طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci As-Samadiyya, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalu àq ci julli gi ñu jóge, te ñaan suñu borom boole ñu jégal te may ñu teewe ko ay déwén yu bari ci barke Cheikh Khadim. Di tàmbale nuyoo boobu ak siyaare boobu ci Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kàttan, dolli ko wér, barkeel mboolem ay yëngoom te mottali ko ay yéeneem ci biir toolub sëriñ bi, ba mboolem yéene yi nga xam ne rek moom la am ngir liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom defal ko tawféex ba mu def ca lu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim. Di jokk ci loolu rek di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gii di As-Samadiyya, te ñu mën koo tàmbalee ci suñu kilifa muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moo ko jiite. Ñu di ko siyaare, di ko ndokkeel bu baax a baax ci jëf ju am solo ji nga xam ne taxawal na ko mook mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ko ci jàppale, te lépp li ko tax a jóg rek di yaatal njàngaleem sëriñ bi, yaatal lislaam, tasaare mbaax. Muy jëf ju am solo joo xam ne rek jullit ñëpp lañ ko digal. Sëriñ bi it ci loolu rek la nekkoon mook waa këram. Kon bu ñu nuyoo sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne rek moo jiite Samadiyya, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër gi dañuy dugg ci biir nuyoo boobu. Di ñëw rek ci jotaay bi nga xam ne benn la ci yi nga xam ne rek miin ngeen ko ci barab bi. Lépp di ay jotaay yoo xam ne dara génnu ci njàngalem sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Bii nag sëriñ Abdou Samad wax ne daa bëggoon ñu jëmale ko ci njàngalem sëriñ bi, di ci weccante ay bind ak mbokki taalibe yi. Mu doon loo xam ne it ak fàttali lay doon ci mag ñi, doon ak jàng ci ndaw ñi, ñëpp mën cee jariñu. Waxtaan nag lépp ci mbindum sëriñ bi rek lay jëm, waaye fi ñu koy gën a joyal jëme ko ci mooy ci téereem bi nga xam ne moom la tuddee Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaani. Muy téere bu am solo boo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda moo ko bind jëmale ko ci tasawuf. Kon jotaay bi ci loolu lay jëm, muy jotaay yoo xam ne it xëy na danañ bëgg rek gën gaa néew weer wu ne moom benn yoon bu soobee Yàlla, incha allahu taala. Kon jotaay yooyu yëpp mi ngi jëm rek ci njàngaleem sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Bii nag moom xëy na liñ koy gën a joyal jëme ko ci mooy mu jëm ci lenn ci mbindum sëriñ bi ci téereem boobu nga xam ne moom la ñuy woowee Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaani. Muy téere bu am solo boo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu moo ko bind, bindaloon ko njaboot gi, bindaloon ko mboolem jullit ñëpp, képp ku bëgg a jariñu rek. Muy lu am solo, di téere bu am solo ci biir mbindum sëñ bi, ndax am na solo ci fànn gi mu ko bind, am na solo ci anam gi mu ko binde, am na solo it ci jamono ji mu ko binde. Mu doon loo xam ne it yittewoon nañ ko lool ci jamono ji ñu toll nii, muy téere Masaalikul Jinaan. Xëy na jotaay bu njëkk bii sax ci li muy gën a jëm rek mooy ci solos téere bi ak jamono ji nga xam ne sëriñ bi noonu la ko bindee ak anam gi nga xam ne ci la ko taalifee. Masaalikul Jinaan ab téere la boo xam ne ci tasawuf la jëm. Xam ngeen ci biir lislaam, lislaam gu mat sëkk dañ koy xaaj ci ñetti xaaj. Day am lu ñuy woowee imaan, am lu ñuy woowee islaam, am lu ñuy woowee ihsaan. Ci tënk bu gàtt rek, imaan mooy li nit ki di jàpp ci xolam, li muy fas pas-pasam moo koy dugal ci biir kuréelu jullit ñi. Bu ñu waxee islaam, ñi ngi koy jëmee ci jaamu Yàlla yi nga xam ne da koy jëf, ay julleek ay koor ak yooyu yëpp ci biir lislaam lay dugg. Bu ñu waxee ihsaan nag, mooy la ci biir dëgg-dëgg, mooy la muy fas ci xolam, na muy sellee jëf yi ba bu koy jëf bu weetee ak bu koy jëf ci biir mbooloo mi ñoo yem ci moom. Na muy sellee jëf ci ba nga xam ne bu ko doon jëf moom képp wala mu koy jëf di ànd ak mbooloo mi it ñooy yem ci moom. Suñu borom subhaanahu wa taala rek mooy tax mu di ko jëf. Fa muy toll ba lépp lu muy yëkkati ba lépp lu muy yëngal, suñu borom subhaanahu wa taala rek la cay xool, loola ca ihsaan lay jëm. Ci biir lislaam nag dafa am Ñetti xaaj yooyu ma wax, bu ci nekk daa am xam-xam bu koy jàng. Bu njëkk bi di imaan, ñi ngi koy jàngee ci xam-xam bi ñuy wax tawxiid. Xam ngeen sëriñ bi bind na ci lu baree bari, doy na ci rek ñu tudd ci Mawaahibul Quddus ak yudul yooyu. Lim bind ci aqida muy tawxiid bari na lool lool lool. Beneen xaaj bi ci topp di lislaam, muy xeeti jaamu Yàlla yi ak ni ñu koy jëfee. Xam ngeen sëriñ bi bind na ci lu bari, doy na rek ñu tudd ci lu mel ni Aljawharun Nafis ak lenn ci Tazawudu Sixaar ak Tazawudu Shubaan ak yeneen xeeti téere yooyu nga xam ne it ak fataawa yi mu doon def ak yooyu yëpp dafa dugg ci fiq. Muy fiq mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngat lislaam. Ni nga xamee ne tawxiid mooy jàngat imaan, fiq mooy jàngat li ñuy wax al islaam. Bu mujj bi nag nga xam ne mooy ihsaan, di rafetal gi, moom xam-xam bi ñu koy jàngee mooy tasawuf. Kon tasawuf googu it sëriñ bi bind ci lu bari, moom it mënees na cee joxe misaal téere bii nga xam ne moom lañ fas yéenee jokkalante ay bind, muy Masaalikul Jinaan ak yu dul yooyu yu bari yoo xam ne sëriñ bi bind na ko ci. Kon ñetti xeeti xam-xam yooyu mooy yi taawu mbir mi, muy tawxiid, fiq ak tasawuf, di dellu ci imaan, islaam ak ihsaan. Kon loolu mooy ci fànn gi nga xam ne ci la ko sëriñ bi bind, muy tasawuf, nga xam ne mooy jàngat xolub jullit, ay ràgg-ràgg xolam yan la, nu mu koy xamee, nu mu koy faje, nu muy fexee ba jagal digganteem ak boroomam, jagal digganteem ak boppam, jagal digganteem ak mbindeef yépp. Saa bu ñu nee mbindeef nag, rawatina ci téere bi ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi danay tudd baat yooyu lu bari, alxaaliq ak alxalq. Su ne alxaaliq mooy suñu borom subhaanahu wa taala, bu ne alxalq nag ku dut suñu borom rek ci nga dugg. Doomu aadama yi ci lañ dugg, jinne yi ci lañ dugg, mala yi, àdduna, seytaane, bakkan, bànneex yépp ci biir xalq la leen di dugal. Xëy na bu ñu duggee ba ci téere bi incha allahu taala dina gën a leer. Téere la boo xam ne jamono jan la ko sëñ bi bind, loolu lu matal xam la, ndax xam jamono ji ko sëñ bi bind it dana tax nga teewlu dëgg-dëgg wàccuwaay téere bi ak anam gi sëñ bi doon doxee ci jamono jooju. Sëriñ bi xam ngeen radiyallahu anhu wa arda, bi fi waajuram sëñ Mor Anta Sali jugee ca Mbàkke Kajoor, wax nañ ne toogaan na fa lu xaw a jege am at, ne ca daara ji di jàngale. Ba ca déwén sa maanaam ci la doog a woote, ci la am ndigalul woote wooteem bu rëy bi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko xamaloon ne ko noo woote, te moom làquwaay la, wéeruwaay la, képp ku bëgg a mucc mu ànd ak moom incha allahu taala dana mucc. Mu woote ko ca Mbàkke Kajoor, defaat fa xëy na lu wala toll ci at. Ci biir assasine jooju muy 1301 ci la jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, ki nga xam ne nag fi la cosaanoo, fi la feeñee woon jamono moom sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol nag def na fi daanaka lu war a jege 3 at ba ca ñeenteel ga. Ci diggante 3 at yooyu mu def Mbàkke Bawol nag ci la taalif téere bii di Masaalikul Jinaan. Kon mën nga ne bi mu wootee Masaalik, bi mu wootee yoonu murit, ca ñaareelu at ma rek ci la bind, ci la taalif téere bi di Masaalikul Jinaan. Mooy kon bi mu indee lu yees, indi lu bees loo xam ne xëy na ñi ëpp xamuñu ko, ñi ëpp miinuñu ko, mu war koo yaxal nag ngir ñu xam lii mu indi lan la, lu mu doon dëgg-dëgg, li ko lan moo ko taawu dëgg-dëgg. Kon lu ëpp ci aw doxinam mënees na koo xamee ci Masaalikul Jinaan ci jamono jooju ni mu doon doxee. Kon loolu dina ko jox lool solo ci jamono ji mu ko bindee, mooy bi mu indee lu bees te ñu bari xamuñu lu mu doon. Masaalikul Jinaan it booy jàngat jaar-jaari sëñ bi ak téeram yépp, man ngaa wax ne sëñ bi mu ñëwee dafa fekkoon nit ñi ñu bari ci ñoom am tawat yu leen dal. Moom ni mu nekkee nituk Yàlla, suñ borom indi woon ko rek ngir mu gindi nit ñi, faj leen ci tawat yooyu nga xam ne da leen dal. Tawat yooyu leen daloon mën nga ko jàngat lenn ci ay mbindam, ci yi nga xam ne bind na di ci leeral ñim jamonoonteel fi seen pas-pas toll, fi seen xalaat toll, fi seen jubluwaay jëm. Muy lu mel ne xasida xaalu leerkan li abwaabi salaatini, nga xam ne dañ ko ci doon soññ ci mu jege buur yi, ñu fal ko, jox ko paluk àdduna ngir mu mën a jariñu ci poñetum àdduna mi. Kon mbooloo ngi noonu mu sëñ bi di melal, ñoo xam ne donte jullit lañ, waaye nag am amu àdduna jox nañ ko yitte lool lool. Sëñ bi ne leen faqultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya gayril ilmi wa diine, ne moom lu dul diine ak jikko ju rafet, sàkku ngërëmul Yàlla yitteelu ko. Loolu kon démarqué wu na ci mbooloo moomu noonu. Loolu benn kuréel la ñoo xam ne tawat ji leen dal ñoom mooy bëgg poñetum àdduna. Xam ngeen am na ñu jiitu woon ñooñu, mooy ñi nga xam ne biñ ko gisee mu sóobu yoonu tasawuf, sóobu yoonu Yàlla di sàkku ngërëm, wan ginnaaw lépp loo xam ne mbirum àdduna la, Dañ ñëwoon kii daa wérut. Muy ñooñu mu melal ci xasida gi muy tuddee xaalu safihun, xaalu safihun li sarfi anhumu basari. Loolu it kuréel la nga go tamit goo xam ne tawat ji leen dal ñoom it mooy bëgg àdduna, bëgg a jege buur yi, ba képp ku sóobu yoonu Yàlla sax ñu ne kii wérut. Gis nga, alhamdulillahi is kaanat safahatuna idaamatal wirdi wal azkaari wal fikari. Ne kat maa ngi sant Yàlla bu baax, ne ngeen dama dof, waaye su fekkee ndof mooy sax ci tudd Yàlla, sax ci sikkar, sax ci wird, sàkku ngërëmul Yàlla, bu dee loolu mooy ak dof, ak sàkku ak xalaat teewlu màggu suñu borom, bu dee loolu mooy ak ndof, man ndof gi moom bég naa ci. Kon gis nga ñooñu it wut mbaax, wut Yàlla sax ak ndof lañ ko jàppee ñoom. Ñooñu tawat jooju moo leen dal. Gis ngeen lu mel ni Ilhamu Salaam fi zabbi an diinil Islam, nam cay melalee ñenn ci mbooloo mi it mooy ñooñu nga xam ne buur yeeg tubaab yi aj na leen aj gu ëpp, aj na leen aj gu ëpp, am fu ñu leen teg foo xam ne daanaka jàppeewuñu leen ay nit yu simple nii rek. Ñooñu tawati bëgg nguur, fonk buur ba mu ëpp dal na leen. Kon tawat yooyu daloon nit ñi ci bëgg àdduna, bëgg puukare, bëgg daraja, bëgg alal, fàtte seen borom, fàtte ngërëm, sàkku ngërëm, fàtte na maanaam mooy li ëpp solo. Loolu bokk na ci tawat yi gënoon a tasaaroo ci ñenn ci mbooloo mi. Sëriñ bi ñëwoon ngir faj loolu. Kon mën nga ne diagnostic bi mu def ngir xam tawat ji lan la, mën nga koo fekk ci mbind yooyu. Ordonnance bi mu bind wala boog saafara yoon wi mu jaar ne ci la ko bëgg a saafara, da nga ko fekk ci biir Masaalikul Jinaan. Nga xam ne boo xoolee ci Masaalikul Jinaan yii ma tudd nii, bu ci nekk sëñ bi dana ko tudd ni tawat jii kat ci tawati xol yi la bokk. Jullit bi bu bëggee xam ndax dal na koom dalu ko, na xool nangam ak nangam. Saa bu ko yëgee ci boppam, maanaam loolu ba jamono ji 2023 valable na. Danaan ci misaal mën a rëy, saa boo yëgee ne nangam ak nangam ak nangam di nga ko yëg ci sa xol, xamal ne rëy dal na la, boo ko xamul tam dal na la. Boo ko bëggee saafara, nii ak nii ak nii ngay jaar. Nga xam ne day indi tawat ji, indi autodiagnostic bi, maanaam nit ki fu muy jaar ba xam ne dal na koom dalu ko, indi remède bi, mooy ni nga xam ne noonu lañ koy fajee. Loolu kon di anam bu am solo gu mu ko bindee, goo xam ne téere bi maanaam daa pratique, daa pratique, daa opérationnel. Danaan lii lu baaxul la, nii la ñuy xamee ndax dal na am dalu la, bu la dalee nii nga koy fajee, daal di jàll ci beneen. Su yooyu jeexee mu indi nag jikko yu baax yi nga xam ne nit ki da ko war a, jullit bi da ko war a am. Kon téere bu am solo la ci anam gi ko sëñ bi bindee ak jamono ji mu ko bind, contexte bi mu ko bindee mooy dafa ñëwoon kon ngir saafara tawat yi nga xam ne moo daloon ñu bari ci askan wi. Kon ci jamono jooju la ko bindee, bi mu ñëwee Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke ci ban diir la ko bind? Loolu dañuy dellu rek ci koo xam ne muy sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu wa arda, di taalibeb sëriñ bi, di doomi nijaayam, di doomi bàjjanam, doonoon ko ko jege lool. Léppam ci sëñ Tuubaa la, ci moom la tàmbalee, ci moom la yam. Am taxawaay yu am solo ci biir woote yoon wi, ci biir yoon wi, ci biir wooteb sëriñ bi, taxaw njaboot gi bi fi sëñ bi nekkee ak bi mu fi nekkul, bi mu nekkee ci géej géej, bi mu nekkee njaareem ak ginnaaw sëñ bi. Sëñ Mbàkke Buso ay jëfam lim ko xajut ci benn jotaay, ay jëfam ci biir lislaam, ay jëfam ci biir yoonu murit. Xam ngeen muftil balad la ko sëñ Basiru di woowee sax, ki nga xam ne mooy fóoree, mooy ubbikatu réew mépp. Gis ngeen sëñ Basiru tudd na ko tudd gu yaatu ci biir Minanul Baaxil Xadiim. Mosumaa gis ku di lim yu bari ku ko gën a ragal Yàlla, ku ko gën a sàmm, ku ko gën a mën a jaamu Yàlla, ku ko ëpp xam-xam, ku ko yu bari la ci sëñ Basiru di tudd ci Minanul Baaxil Xadiim, radiyallahu anhum wa ardaahum. Kon sëñ Mbàkke Buso moomu dafa am ak jagleeg boppam moom it ci biir Masaalikul Jinaan, ndax sëñ Tuubaa bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee Mbàkke Bawol ci la bindee Masaalikul Jinaan, mu bind ko ci diirub 9 weer ci xalwa joo xam ne ñoom ñaar ñoo ko doon ànd. Sëñ Mbàkke Buso nee nañ daana wax ne man de Masaalik ku dul boroom maa la ko gën a dégg, ndax moo daan def lu mu bind ba ngoon mu jàngal ma ko. Nee na Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu jamono ji muy bind ci xalwa la nekkoon, day def lu mu taalif ba ngoon mu jàngal ko sëñ Mbàkke Buso. Moo tax sëñ Mbàkke daan wax ne ku dul sëñ bi rek maa la ko gën a dégg, ndax man moo ma ko jàngalal boppam. Dégg nañ ci mag ñi nga xam ne ci sëñ Mbàkke Buso lañ ko déggee, mu wax ne sëñ bi bi mu ñëwee fee ñuy woowee armeeli Mbusoobe léegi fa la dëkkoon jamono jooju, waaye fi ñuy wax jàkkay Mbusoobe jàkkaarloog police bi, foofu la ko bindee ci garab gi nekk foofu ci wetu jumaa ji. Sëñ Mbàkke ne bu ñu xëyaan dañuy xëyee fële armeel yi ne, ndax fa la kër sëñ bi nekkoon. Bala ñoo agsi sax fii nga xam ne fi la sëñ bi di taalifee, yoon wi naqari woon na ba bala ñoo agsi yor yor dina xaw a jege, ndax yoon wi sori gum sori. Bu ñëwee fi la ñuy yendu ba ngoon, mooy xalwa ju siiw jooju ngay dégg, nga xam ne Waxtu boo waxtu wu delsi, kubéeru satal ak ndox ak ngëbu baraay, daanaka loolu la ñuy jëfandikoo lu néew a néew néew. Sëñ Mbàkke Buso, xam ngeen, wax na sëñ Basiiru sax ne ko ba mu ci jógee, daanaka ci la mujj mënatut a jëfandikoo ci wàllu lekk lu bari. Su ko defee rek mu sonal ko, ndax tarbiya gi ko sëñ bi doon tarbiya ci jamono jooju. Sëñ Mbàkke nee na bu ñu xëyee fële, fii la ñuy ñëw taalifee ko fi. Barab boobu mu ko doon taalifee, daa am lu tax sëñ bi ñëwoon di ko fi taalifee, ndax garab googu garabu yéer la goo xam ne ba tey ma nga fa. Waa kër sëñ bi radiyallahu anhu fonkoon nañ ko lool. Sëñ Souhaïbou mii di waajuru sëñ Abdou Samad sax, bi mu fi nekk, mas naa yeble ci mag ñi fi nekkoon, ñoom sëñ Njaaña Buso, sëñ Abdou Salaam Buso, Alaaji Abdou Karim Buso, ne leen nañ ko xoolal garab gi, bu dee garab gi deegut, dafa bëgg ñu abonné ab robinet boo xam ci turam lay ne, moom sëñ Souhaïbou, weer wu dee mu di ko fay, robinet boo xam ne suuxal garab gi rek lay liggéeyee. Waaye bi ñu ko xoolee fekk garab gi dee na nag, ndax garabu yéer dañoo wax ne dana dund nangami at, bu dee mën naa taxaw nangami at doog a daanu. Maa am na ñun dana dund 100 at, bu dee mën naa taxaw 100 at doog a daanu, bu tëddee tam mën naa taxaw 100 at doog a yàqu. Mooy rek dana dund lu yàgg daal. Ndax garab gi bi mu dee yàgg na lool, sama classe gi fàttaliku wuñ ko, maanaam fàttaliku wuñ garab gi ak dundam, te ba léegi garab gaa ngi taxaw, datt baa ngi fi teg ba léegi daanoo gut. Nee na ci garab googu la ko doon taalif see. Li tax nag sëñ bi doon fi ñëw di ko fi taalif see mooy Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, di jàmbaar ci lislaam, di jàmbaar ci tarixa tijaniya, jëf lu bari ci lislaam. Jamono ji nga xam ne mi ngi woon ci wëram boobu mu doon wër réew mi, ñëwoon na ba fii ci barab bi. Bi mu fi ñëwee nag fii ci Bawol, ci garab gii la dajale woon mag ñi, waxtaan ak ñoom, soññ leen, ba junj leen sax xéewal gu fi bëgg a ñëw, muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda. Wax nañ ne ci at moomu, maanaam bi mu demee ci at moomu, ci la sëñ bu mag bi gënee àdduna. Xam ngeen sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu daan wax ne, ndax xam ngeen sëñ Mbusoobe sax ab taawam, sëñ, maanaam ki mag ci ay doomam muy sëñ Cheikhu, moom la ko tuddee Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu. Nee nañ ci at moom la feeñ. Nee nañ sëñ Saliou daan wax ne sëñ Mbusoobe day borom barke, tax mu gën cee siiw, waaye daanaka at moomu ñi ëpp ci mag ñi, ñi fi amoon, ñi ci am ak njaboot ñëpp, ci at mooma Cheikh Omar lañ ko tuddee. Sëñ bu mag bi feeñ jamono ci at moomu. Wax na nag bi mu ñëwee, ndax sëñ Mbàkke Buso nett na ne sëñ bi neen li tax mu fonk Mbàkke bokk na ci ne fi la ganee àdduna, bokk na ci it ne Cheikh Omar Fouti fi la ko, ñett la xam nga ne bokk na ci Cheikh Omar Fouti fi la ko doon seetsee. Nee nañu sëñ bi mu ñëwee mu ne garab googu Cheikh Omar Fouti dajale woon mag ñi ba junj ci mbiram, moom sëñ bi dafay dem di ci barkeelu. Gis nga ci mbaax gi ak bëgg lu baax gi ak fu lu baax nekk da koy wuti, tax mu ne da koy barkeeloo, moo tax mu fay dugg see xalwa di fa taalif téere boobu noonu. Xam ne def nañ fi 9 weer, téere bi doog a yegg. Muy barab bu mu fonkoon lool. Wax na ci wax yoo xam ne neexut a wax sax ci ay télé ki yooyu mbooloo di ko dégg, yoo xam ne dégg nañ ko ci mag ñi, ñu dégg ko ci sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mook sëñ bi ñoo fi bokkoon nekk, ak mag ñi nga xam ne ñoo sëñ bee nekkoon. Sëñ Mbàkke wax na fi yu bari, maanaam sëñ bi taalifee wu fi Masaalikul Jinaan dongit. Xam nañ yeneen bind yoo xam ne mi ngi fi, yoo xam ne sëñ bi fi la ko taalifee. Xam nañ it ay wax yu doy waar, yu kéemaane, yu rëy lool, yoo xam ne sëñ bi ci barab bi la ko waxee ay mag yu ko fi fekk si, sàkku ci moom ay mbir. Bokk na ci xar baax yi fi xew rek yoo xam ne sëñ Mbàkke Buso ci boppam moo ko nettali. Man dégg naa ko sëñ Abdou Salaam, sëñ Abdou Salaam sëñ Mbàkke Buso la ko déggee. Mu ne am na bis sëñ bi di bind, di bind, di taalif Masaalikul Jinaan, ñuy bind, di bind, di bind ba yàgg, nee na rek benn njaay àll daw rek romb leen ba seen ginnaaw mu taxaw. Nee na sëñ baa ngi bind, mu toog ci wetam, ñu ngi ci ron garab gi, njaay àll bi ne seen ginnaaw. Nee na ba yàgg ñu seen gaynde génnee fi njaay àll bi génnee, ñu xam ne kon gaynde gi njaay àll bi la doon dàq. Gaynde gi ñëw ba jub leen taxaw, njaay àll gi moom ak seen ginnaaw, ñoom ñu toog ci garab gi, gaynde gi nekk seen kanam. Kon seen bi noonu lañ toogee, sëñ Mbàkke ñu ngi ci digg bi ci ron garab gi, njaay àll baa ngi seen ginnaaw, gaynde gi taxaw seen kanam. Nee na sëñ bi wee di bind rek, sëñ Mbàkke nee na mu toog ci wetu sëñ bi. Nee na sëñ bi bind bind ba yàgg, gaynde gi wëlbatiku dellu fa mu jóge woon, njaay àll bi daal di daw jàll. Nee na xam nga mag ñi xam nañ sëñ bi. Sëñ Mbàkke nee na waxu ko dara, dana tekk di ko déglu rek. Sëñ bi bind ba yàgg mu ne ko: "Waaw Mbàkke, ànd ak ku ñuy rus de nii la mel." Ne ko: "Kii de ñun la rus." Maanaam gaynde gi ñoom la rus, moo tax mu bàyyi njaay àll bi. Sëñ Mbàkke nee na ma ne ko: "Déet, neel man la rus, neel man la rus." Loolu fii la ko sëñ mag bi defee, defee na ko fii ci ron garab gi, sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali. Muy lu rëy, di lu màgg. Xam ngeen yu mel noonu sëñ, te loolu lu lees neex a xam la. Nit ki, jullit bi bu àggee ci xoolatul lu dul Yàlla, ragalul lu dul Yàlla, lu dul Yàlla la koy ragal. Loolu sax Sëñ Tuubaa wax na ko ci biir Masaalikul Jinaan gi mu bindee fii: "Wa haysuma taxaf ilaahaka al ahad, yaxafka min xawfikahu kullu ahad." Saa boo ragalee Yàlla ragal gu wér, lu dul Yàlla da lay mujj ragal. Kon loolu Fii la xewee ci barab bi. Kon muy téere bu am solo boo xam ne noonu ma ko waxee ci tënk rek, noonu la demee. Sëriñ bi mi ngi ko bind ci tasawuf, mi ngi ko bind ci bi muy door a woote yoon wi, mi ngi ko bindee ci Mbàkke Bawol, mi ngi ko bindee ci barab bi nga xam ne Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu fa la tuddee woon mbirum sëñ bi ne leen dina ñëw. Sëñ bi neen da ko fay bindee ngir barkeeloo ko ci loolu. Muy loo xam ne lu munta ñàkk ci bépp taalibe mu xam ko la. Xam gi nag mën naa bañ a doon ci làkku arab, waaye làkk bu mu mën rek, traduire nañ ko ci français, ku ko mën a lire na ko lire, firi nañ ko ay yoon ci wolof, ku ko mën a déglu na ko déglu, ku mën a wut ku ko jàngal na ko jàngal, waaye ñu xam li ci ne, ndax dina dimbale lool jullit bi ci mu xam tolluwaayam moom lan la, dina dimbale lool ki bokk ci waa kër sëriñ bi mu xam fan la war a teg tànkam, nan lay xamee sëriñ bu mat dëgg-dëgg ab sëriñ, nan la ab taalibe war a doxee, nan la jullit bi war a jàpp, lan la war a fas, lan la war a doxee digganteem ak boroomam, digganteem ak boppam moom ci boppam, digganteem ak mbooleem kuy mbindeef. Loolu yëpp Masaalikul Jinaan da koy jàngale ci anam gu yéeme gu leer goo xam ne ci jotaay yi ñëw incha allahu taala daañu ci gën a yaatal. Jotaay bu njëkk bi dafa doonoon rek wax ci jëmmi téere bi ak solo si nga xam ne am na ko, ak fi nga xam ne fi la ko sëriñ bi taalifee. Kon loolu it lu mat a jàpp la. Xëy na liñ ciy tëjee rek mooy wax jëmmi téere bi ci boppam. Téere bi ay way la, ndax xam ngeen ci mbind sëriñ bi dana bind ci wesar, dina bind ci way, maanaam prose ak poème lépp dana ci def. Téere bi sëriñ bi tàmbalee rek ci ubbi ci julli ci Yonent bi sallam, indi ay alxuraan, daal di sóobu tàmbale, daal koy def ay way. Téere bi yëpp nag ëpp na 1550 ci ay bayit, jege na 1560, war na koo jege ci ay bayit. Sëñ bi bind lépp ci tasawuf kese. Ni mu ko bindee it, ni mu ko taalifee, mi ngi ko taalifee ci anamuk dafa indi ab ubbi ci njëlbeen gi, loo xam ne da ko ubbee téere bi, teg ci muqaddima bi, muy introduction bi wala préambule bi, daal di xaaj téere bi ñetti xaaj yu bokk nag, ñetti bunt: albaabul awwal, albaabu saani ak albaabu saalis. Baabul awwal bi daanaka mën nga ne ci jihaadu nafs la jëm, mooy diggante jaam bi ak boroomam, ci loolu la jëm. Ñaareelu bunt bi sëñ baa ngi ko jëmee ci jikko yu baaxut yi nga xam ne mooy tawati xol, yi nga xam ne tawati xol bu ñu ko waxee mooy tawat ju yoo xam ne mën naa yàqal ab jullit lépp lu muy wut ci digganteem ak boroomam. Waaye tawat la joo xam ne bokkut ak soj, bokkut ak siburu, bokkut ak xeet yooyu nga xam ne comme dal boo ko xoolee xam ko. Nit ku soj bu toogoon ak yow bu waxee mën ngaa xam ne dafa soj, wala buy tisseeli, wala buy def yenn ci màndarga yi nga xam ne ku soj dana ko def, ku siburu noonu, ku leneen noonu. Waaye tawati xol ne tawat la yoo xam ne boo nee jàkk jullit bi doo xam dal na ko dalu ko. Ñaareelu bunt bi nag moom li muy jàngale mooy tawat yooyu noonu nu ko jullit bi mën a xamee bu ko dalee ak nu mu ko mën a fajee. Kon mooy nu muy summikoo ci yooyu, mooy taxliya. Su noppee ci loolu nag mooy taxliya, mooy la yan jikko la war a am, mooy ñetteelu bunt bi nga xam ne mooy lenn ci ay teggin ak lenn ci ay ngëneel, maanaam jikko yu rafet yi nga xam ne bu bàyyee yu baaxut yee yan la war a jël. Kon nga gis ne toftale gi sëñ bi toftale am na solo lool. Ubbi na ci ubbi gu yaatu goo xam ne ubbi gi daanaka mën nga ne buñ xaajee téere bi ñetti xaaj, benn bi mooy ubbi gi fi mu ne, ak da ko tuddee ubbi waaye ab téere la, ëpp na 600 bayit lu njëkk li, doog a sóobu ci téere bi. Bu sóoboo ci téere bi nag ñëw ci buntu bu njëkk bi jihaad nafs, ñaareel bi ci jikko yi nga xam ne jullit bi moom la war a wattandiku, ñetteel bi ci jikko yi nga xam ne moom la war a jàpp. Xëy na nag ci lee di ñëw incha allahu taala, ci waxtaan yi di ñëw bu soobee Yàlla daañu ci gën a yaatal ci anam gi sëñ bi bindee téere bi ak li ci nekk, doog a sóobu ci biir incha allahu taala. Ñuy sant ñëpp di jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.